Waliyallah, alhamdulillahi wa sala abada ala allazi bihi lana huda abada. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet, ñu ngi leen di ziar, di leen tiitaroo, di leen saxoo ci seen bu mag bi Kewel TV. Tey nag ñu ngi fii si Médina Fall extension, ñu fas yéene inauguré li nga xam ne moo di jàkka ji nekk fii ci kanam tuuti. Incha Allahu rabbi dina ànd ak sama caméraman ñu dugg ci biir xool lépp loo xam ne rek indil nañu ko rek tey jii ci li nga xam ne moo am fii ci jàkka ji nga xam ne moom lañu inauguré fii ci Médina Fall. Di ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génnaat ci alhamdulillahi rabbil alamin. Tey ñaan imam bi suñu borom saxal ko ko.
Wul bismillah du egsi ci biir. Loola nag wax dëgg Yàlla ay jeexital la yoo xamante ni bu ko sa njaboot amee yombatul, ñaanal ko Yàlla, Yàlla ko Yàlla mottali. Su ko defee sant nañ la, gërëm nañ la ci suñu wàllu cadre bi ñu bokk muy cadre njaboot. Kon su ko defee dañuy bàyyeeg imam Nuuru nga xamante ni moom moo fi teewal imaamu ratib alxaaji Góora Ka, teewal fi boppam ndax kii moo tegoon pose première pierre moom mi toog. Suñu noppee ñu bàyyi ak imam Ale Njëgeen, ndaxte jàkk ji te Yàlla moom la fi teg, mu fas yéene jiite. Imam nee na moo waroon jiitu, ay loolu yéen ñaar la. Waaw, nee na moo jiite. Ah, kon boog su ko defee dañuy bàyyi imam Ale Njëgeen mu ubbi dalal ay ganam. Waaw kay, suñu noppee ñu jox oustaz Nooru, bu ñu noppee ñu jox suñu wayjur, suñu sëriñ, suñu xarit Baye Mansour. Suñu noppee bàyyi wayjur wi, bu ñu paree jox imam Sayer Ba, ñoom ñooy tëj jataay bi, ñu yëkkati jataay bi incha Allah. Loolu moo nekkoon protocole bi. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp, ngeen baal ñu ak. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alqaa'il fi muhkami tanzil wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila wa lam yursal ila rahmatil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man istanna bi sunnatihim wastamsaka bi sunnatihim ila yawmi ddin. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi sant Yàlla, di nuyu ñi fi teew ñëpp, jiite ci nuyoo bi ilimaan, ndax li gën a am solo sànq bi mu jotee moo julli, moo nu jiite, tabarkaal nu joxe ko. Kon buñ ko nuyoo, nuyoo mu yóbbaale ñëpp. Damay wax ne fu ñu fekk ñu sant Njëgën, xel yëpp dañuy xeeñtu góor ga. Moo tax lu fi cëru diine ñoo ko moom. Yal nañ ko yàgg taxaw. Ñu teew fi, teewal fi imam Gora Ka, nekk imam ratib. Su mënoon moo ñëwaay, ku ne xam na ni jamono xat na. Tabarkaal di ñaan Yàlla, jumaa jàkka ji, moo neex ne jumaa, yal na ko Yàlla boole ci jàkka yi mu moom. Jàkka yi nga xam ne bu leen Yàlla xoolee ne, man de jàkka ji li ma ci gën a neex mooy xol yi ñuy julli ci jàkka ji, xol yaa ma lew. Ndax day wax ni binaau aqidatil mu'min, binaau aqidatil mu'min aham min binaayatil masjid. Tabax pas-pas jullit ba mu dëgër moo ëpp important, moo gën di yitte tabax jàkka. Xol yi itam, xol yi nekk sàppe, ñëpp sàppe ala bisaatil iman, nekk sàppe ran ba noppi Yàlla ko ne ñi de seen xol yi ànd nañ. Nee na moom moo ma gënal ngeen rang ca sàppe ca jàkkee ci xol yi ànd. Kon nag ñi fiy julli si, Yàlla fekk tabarka seen xol lew na Yàlla, fekk tam seen xol yëpp sàppe na ci ba sowu gëm Yàlla. Ndax yonent bi 10 at nekk na ko Màkk, Yàlla ne ko bu ma tabaxal jàkka, tabaxal ma xol yi. Te Alxasan Banna moo di wax naan aqiimu dawlatal islam fi sudurikum taqum lakum fi ardikum. État islam ngeen bëgg, da ngeen koy tabax ci seen xol ba noppi door koo tabax ci superficie. Kon nag tabarkalla Moussa, xaw ma Oustaz Moussa, ci turu imam Gora Ka ak turu Medina Fall ak turu jullit yëpp, ndax tey jàkka ji ba nga ko jox Yàlla nga ci pare. Wa annal masajida lillah, kon ku Yàlla am tey am na fi cër. Kon nag ci turu ñoo ñëpp ñëpp ñu ngi lay wax jazakumullahu xayran. Yal na Yàlla fay la yiw te am nañ ci yaakaar. Yal na Yàlla gën laa dëgëral.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax ñi fi teew ñëpp fa tabarakallahu, Moussa suñu doom la, kon dañu koy ñaanal Yàlla.
Papa, joxal Biram mu kii la ndax nit ñi dégg.
Ndono la ci moom.
Biram jotal ko.
Waaw, ndono la ci moom, bàyyi rek. Alhamdulilahi rabbil alamin, dañu koy ñaanal Yàlla rek. Yal na Yàlla guddal aw fanam.
Amiin.
Àggale yéene. Kiñ ciy teg moo di suñu ustaas bii doon wax, ustaas Nooru Ndaw. Yàlla dafa dogal man sama njaboot ñu ci ëpp ñëpp moo leen jàngal Alxuraan ba ñu wàcc. Kon kooku ni ko sama doom ji waxee, muy Ilimaan Ñang, Ilimaan tuddul Ilimaan, sama bàyyi laa ko tudde, Sëriñ Alsaan Ñang, nii Moussa ni moom lay tudde itati bii. Aw turam réer na, ndax la ko waral mooy sama baay doon yilimaani koñ ba. Ñu naan kër yilimaan, kër yilimaan, mais Sëriñ Alsaan Ñang moo ne ci kayitam. Loolu nañ ko xam. Sama baay daan jàngale ca koñ ba, ñu bari ca daara ja. Ñu naan kër ilimaan, kër ilimaan, ba baat boobu wii yaay ñu ko wooye ilimaan, waaye Sëriñ Alsaan Ñang moo ne ci kayitam. Dégg nga, man maa ko déclaré, tudde ko sama baay Sëriñ Alsaan Ñang. Biñ ciy teg rek moo di waa kër Alaaji Mamadou Njëgën. Waa kër baay Alaaji Mamadou Njëgën, fu ma leen fekk sax du ma bëgg a wax, ndax Sëriñ Babacar Sy de man moo ma jox salaatul fatiha, waaye ñoom nag ñooy samay sëriñ fii ci Thiès, ndax la ma ca xam dafa bari. Xale yi sax ñëw nañu fekk ma sama néeg di ma laaj mbiru jumaa yi Medina Fall ji, ndax waxtaan moo ko doon waxtaane ci kanamu Sëriñ Maniru, boobu la góor gi soog a nelaw. Yàlla dogal Xalifa Gay waxtaane ko fa, waaye ki fekke moo mën a waxtaan, moo mën a nettali. Yàlla dogal na kere bi Alaaji Moodu Njëgën woo Ablaay Cuun ni ko kaay fekk ma ci pantre bi ñëw, mu ne ko demal woon ma Sëriñ Alsaan Ñang, Ousmane Sey, Boubacar Jaxate, man mii maa leen ñeenteel. Booba Medina Fall amul jumaa, kenn yaakaarul sax jumaa dañ fi mos a taxaw. Maa leen ñeenteel. Ñëw fekk ko ca pantre bi, Alaaji Daam Njëgën taaw mu ngi toog. Ñu ñëw mu ni Alaaji Dut Jaañ da maa jox ab barab ci Medina Fall, dama bëgg ñu waxtaane ko, naaj wi tàng na. Waaw, bu sama baay dem jumaa ji maa koy topp. Medina Fall amul jumaa, dañu jox Medina Fall ba jumaa ji kër Alaaji képp moo fi am. Yàlla dogal na tey jumaa ji ak ñi fa julli ñëpp, la ma ca xam amul ku ko fa xam, parce que man maa fekk woon bés ba xale seen rajo seen télé boobu ñëw na ba sama kër sax ma ko ciy wax.
Kasaas.
Xam naa ñu bari seetaan ko. Fekk ba ñu ko waxtaanee ba pare nag, sëñ Maniru ne ma yow da nga fiy dellu si waat beneen yoon. Ma delluwaat fa nag ànd ak Kaan Ngom. Waaw, Kaan Ngom laa àndal dem fa nag, ñun ñett képp ci néeg bi, ñu waxtaanee lu bare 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 bare. Kon ñun fii sant rek lan fiy def ak ñaan ak kontaante, wante li nu ëmb fii xam ko, war koo wax, man koo wax, bu nu ko waxee di ngeen ma jéppi. Waaw, ndax tubaarakalaaw tubaarakalaaw, ki fekk daal moo mën a nettali. Kon dañuy yemale kàddu yi foofu rek.
Alayhi wa sallam. Ñoo ngi delloo pas-pas ya ca suñu sang bu mag ba, Cheikh Sidi Ahmed Tijani. Ñaan barke ba xéwal ya, na Yàlla sotti ko suñu maam, suñu sëriñ, sang ba Alaaji Muhammad Njëgën. Ñaan Yàlla itam képp ku fi teew ba julli fi itam, bépp aajo ba amoon Yàlla na suñu borom faj ko ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa kàddu yi lu gàtt lay doon rek, yow Oustaz, ndax fa tabarakallahu imam Alioune Badara Ndiéguène mii, ñu gën ko xam ci sëriñ Ali Ndiéguène mii, ñu jox imaam gi tey fa tabarakallahu. Wax nag moom xam naa da ko mëneewul ci lu bari, waaye nag man mi koy waxal itam jarbaatam laa, ndax sama rakku yaay la fa tabarakallahu, muy sama nijaay lenqe. Waaye li gën a neex rek ci sëñ Ale ci tey lii xew ci jumaa ji, Wala jàkk ji ñu julli tey mooy signalé war nañoo laaj ana ay mbokkam. Ay mbokkam a ngi teew. Yow Saz, sëñ Ablaye mi nga waxoon moom ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, tey mooy xalifa kër ga, moo teew ñëw ànd ak ay rakkam. Sunu nijaay baay bëri ngi ni ànd ak ñeneen ci njaboot gi fa tabaarakallaahu. Signalé nag war ngeen a xam bu ngeen jox nit imaam, war ngeen koo gëstu ay mbiram ba noppi door koo mën a fal imaam. Waaye alhamdulilah signalé mii oustaz mii doon waxtaan, oustaz Lamine Mbuub mii moo ko jàngal alquran, moo ko jàngal alquran. Defe naa nag oustaz tey cant gi yow la war, ndax yor nit ñun bi nu nekk gën a nekkee gone bu ñuy toll ci jàng alquran, ñun bi ñuy jàngee ba noppi moom sama maam da koo jël yebal ko ci Sëriñ Lamine mii. Bi mu ñëwee moo toppaatal aale alquranam, topp na ko ñaari yoon, bi mu paree song ak moom xam-xam. Kon Sëriñ Ale fu mu jàng alquran, oustaz Lamine mii moo ko jàngal alquran. Te nag man àllama xarfa fa huwa mawlaaka aw abuka. Sëriñ Ale tam ci côté kër sëriñam ñëw nañu, xalifa baa ngi nii teew, muy sëriñ Abdou Aziz di doomu xalifa bi, ndax alwaladu sirru abi, doom mooy secret baay. Te Sëriñ Ale laataa muy ñëw fii dem na ñaan ndigal ci xalifa bi. Sëriñ Ale nag ay mbokkam ba tey suñu nijaay ngi nii teew, Maam Boro fa tabarakallah di imaam ca jàkka ja kër Alaaji Ahmad Njegéen.
Sama maam a ngi nii teew.
Sama maam Sëriñ Mansour Njegéen mu ngi nii teew fa tabarakallah. Kon askanu Njegéen gépp ñëw nañu teew ngir Sëriñ Aliou mii ñi def imaam. Te nag moom maamam buur la woon, waaye maam nitu Yàlla la. Maamam buur la, waaye maamam nitu Yàlla la. Waaye li ustaas bi wax sànq daal ni bi góor gi jëlee ngéwél ni suul na ko, jëndee ko diine, ku bëgg diine ñëwal te li ci tedd. Maam noonu la def. Keroog bi mu waree nekk buur, ñu war koo xëy sampal, dafa jug ci guddi gi la dox ni moom gàddaay na nguur gi, bëggul nguur, Yàlla rek ko ñor. Te maamam Alaaji Ahmad Boro la maam Sëñ Tuubaa waxoon nii koo jullee sa yaram araamal na safara, yaramam araamal na safara. Mu gestu ne ko waaw, ndax ci man la yam? Mu ne ko déet, ba sa njaboot ku nu jullee yaramam araamal safara. Waa tey ngeen jël sëtu kook teg ko ci jàkk ji mu war fay jiite. Kon nag la ñu waxoon Yàlla ñu topp, ñu ñëpp suñu xel war naa dal ni suñu yaram kon Yàlla na araam safara. Fa tabaarakallaahu. Sëñ Ale nag mu ngi gërëm, di gërëm mbokk yi, ndax suñ Juuf ñoo ngi dëkkandoo yi, ndax li Yonent bi waxoon ni balaa ngeen di samp kër na ngeen ut dëkkandoo ba noppi. Waaye ñun bi ñu ñëw utuñu dëkkandoo de, dañu ñëw rek samp kër. Waaye Yàlla ak ci mbaaxam moo ñu wommatal ay dëkkandoo yu baax. Fa tabaarakallaahu Sëriñ Juuf mii dafa naa ni kër goo xamante ni saa yi boo xëyee boo fa toogee ñetti bool dina la fa fekk ci dëkkandoo yi. Loolu dafa naa dëkkandoo gënut loolu. Te ñoom ci seen mbaax Sëñ Ale mu ngi leen di gërëm. Sëñ Ale moo ngi gërëm waa jàkk ji, confiance gi na am ba yëkkati teg imaama gi ci loxoom. Fa tabaarakallaahu, ndax lii biñ koy sos dara ump ko ci. Bi ñu ñëwee këram waxtaan ak moom itam, Yàlla xam na ne sax mosul woon toog sax bay xalaat ni moom dina fi nekk imaam, xalaatu ko woon sax. Li ñu romb jàkk jëpp maak moom saa yi bu ñu rombee waxtaan, ah jàkk ji Yàlla na yegg ak jàmm waay, waaye fu ñuy julli jee sori na waay, waaye Yàlla nañ fi julli waay. Waaye mosuñoo toog ba xelam nekk ci ah fii bu paree Yàlla na fi nekk imaam, wala ma ne ko ah saa fii bu paree Yàlla nga bokk ci imaam yi, déedéet, bokk woon sax ci suñu xel. Waaye nag Yàlla moom muy tàggat ay mbiram. Kon nag lii Yàlla def ci yéen seen xel ba ngeen def ko ko, Yàlla bu seen yaakaar tas ci moom.
إلى الله. وما فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها.
Kon ci ndigalam moom ñu def ñaanu Maam Cheikh El Hadj Malick te mooy Fatiha, ayatul kursi.
Mu ne ñu def ñaanu Maam Cheikh El Hadji Malick, Fatiha,
Ayatul kursi.
Ayatul kursi.
Mu ne ñu def fatiha, ayatal kursi, qul huwa allahu ahad,
Ixlaas, Falaq ak Naas, ñetti yaa mujj
falaqi ak naasi. Ñu def ñetti yaa mujibu, Salaatul fatih.
salaatul faatiha.
Bismillah, na ko ñépp def.
Su paree nga tëjal
Sëriñ Mansour Njegéen, boo paree nga tëj ñaan. Bismillah.
Que ginnaaw bi ngeen gisee cérémonie bi, macha Allah, lépp jàll ci biir, ñu amati mbégte bu baax a baax taxaw oustaz ak imam bi nga xam ne moom lañ fal ci suñu jàkka ji, di ko ñaanal suñu borom ayofal yan gi ba fépp fu foo xam ne rek maamam àggoon na fa rek nga àggale ko fa ba naal yeneen naal ci barke Alxuraan, barke Seydina Mohamed. Xam naa dañuy jox oustaz balaa ñuy jox imam mu sànni ñaar rek ci yëg-yëg gi mu am tey ak ni mu gisee tey li nga xam ne mooy ubbi tey jumaa ji.
Aouzu billahi sami alim min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk mi ngi lay bëggee bu baax, di rafetlu seen liggéey, yéen waa Alxalifa TV ak yéen waa Kayor, yéen waa Kayor TV, di leen sant, di leen yóbbante sant gu amul fa mu yem ca imam Makhtar Guène. Di sant également mboolem kilifa yi fi teewoon tey. Tey kenn desul, monsieur le maire yebal na fi, muy monsieur Birame Souleye Diop. Te avant moom bi ñuy bëgg bërëb bi di ko valider, monsieur le maire Lamine Diallo moo fi newoon, moo ko validé woon. Loolu itam nu sant ko ca loola moom it Lamine, waaye sant monsieur le maire Birame Souleye ki taxawaay beeg yéeg-yéeg gi ci diine. Gannaaw loolu sant délégué de quartier Serigne Modou Lo mi nga xam ne kii quartier am lañu taxaw bi ñuy def lii, dara umb ko ci bi ñuy teg xeer bi ngi woon ak ñun tey, cérémonie bi mi ngi woon ak ñun. Waaye sant ñëpp, sant dëkkandoo yi, rawatina Baye Ndiasse Faye, ni ñu ko waxee, mu dalaloon maçon yi, dalal liggéey bi, di mag waaye di dagg ay nelawam ngir Yàlla. Yàlla ko Yàlla fay loolu ak njabootam, teg cantu dëkkandoo yëpp nag ci loxoom, rawatina imam bii nu fal tey di imam Aly Ndiéguène. Ñaanal ko Yàlla na ko jik, Yàlla na Yàlla woyofal yan bi, lu mu jiite Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla yéege ca maqaama way juram yu baax yi ak maamam ya. Waaye sant lool na ñi nga xam ne lu njiit ñaaga te ñoom nooy njàkk, mooy ONG abi bi nga xam ni ki leen représenté mooy imam Sayar Ba mii. Sunu digganteeg moom ëpp na 10 at. Loolu lépp rafet na. Bi ma nekkee Touba daanaka lu ma soxla këram laa koy defee. Loolu la relation bi commencé ba lii muy taxawee tey, lii mu def tey ak njàlbeen la. Ni ngi koy ñaan nag ci kanamu àdduna, di ko ñaan, ñaanal Yàlla mu gën ko dëgëral, waaye di ko ñaan bërëb bi soxla na institut islamique, te loolu lañ fi ñaan. Lii ab tàmbali la rek, jàkka jii nuy seen ab tàmbali la, waaye bëgg nañoo def fii institut islamique boo xam ne lu jamono laaj, lu jamono laaj, xale bu fay jànge, lu mu laaj ci set, lu mu laaj ci xam-xam, lu mu laaj ci yar, lépp bëgg nañ mu am fi. Te loolu lépp nag bu amee su boobaa ñaan nañ mbokk yi ba d'accord ci ak ñoom, daan ko tudde sunu maam Sëriñ Alsaan Ñang, ndax liggéeyam ci diine ak taxawaayam, jàngale diine laan def, jiite jàkka la laan def. Loolu tax nu bëgg ko incha allah tudde bërëb bi. Ngeen baal nu ki tënk daal, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant surtout sunu famille Ñang, gital ci wayjur bi Baye Abdoulaye Ñang mi nga xam ni mooy sunu wayjur, di ñaan Yàlla na ko Yàlla yàggal ci kanam njaboot gi ak sunu famille yëpp nag, ku lim jëm wayjur desul woon, ñëpp a ñëwoon. Ñu ngi ñaanal ñëpp Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kon ni ñu ko waxee rek, xanaa dañuy delluwaat rek ñaanalaat ko moom it suñu borom gën kaa kàttanal, gën la fee bàyyi yow, ndax li nga def tawféex la te ndimbali suñu borom la. Jàmbaar amu fi, kon dimbalee fi am. Xanaa balaa ma jox imaam rek mu may ma tuuti rek mu sànni ñaari kàddu rek ci maam mbégte mi nga am ci joxe caabi ji rek, maam lan bëgg rek balaa ñuy kii.
Waaw, comme tënkoon nañ ci biir moom, sant Yàlla bu baax ci ñëw bi ñu ñëw fii joxe. Ak yeneen demande yi nga xam ne am nañ ko. Ñu ñaan daal Yàlla dimbali ñu ba ñu mën a mottali yooyu. Yii itam ñoom ñu ngi mën ko taxawee bu baax a baax a baax, parce que jàkka la, du monument. Ñu ngi leen di ñaan ñoom itam ñu taxawee ko, mu nekk yëfu waa koñ bi d'abord, nekk yëfu jullit yëpp. Donc yal na Yàlla mottali.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, dañuy jox sunu sëriñ. Kon sànq ni ko sunu kilifa yi waxee ci biir rek, ku tedd ki Serigne Touba li mu waxoon rek ci maamam ni ko képp koo jiite sunu borom araamal na ko safara, loolu wér na te it wax dëgg Yàlla lu leer la. Ñun ndaw ñu mujjee juddu sax am nañ ci firnde te am nañ ci yàqin ba nga xam ni Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu ko déggee sax am na ci mag ñun dégg ñu ni sax dafa ñëw sax moom ni ko jiite ma, moom dafa ñëw ni ko jiite ma, Ndax ku tedd ki nee na képp koo jiite nga dem aljana. Kon alhamdulilah, dañuy santaat. Waaw, jullee ma, waaw, jullee ma te boobu faatoogul sax. Kon jërëjëf Ndiéguène, kon amat nañ mbégte bu baax nga xam ne yow mi ñu nit fekk nan sëtam ba mu jiite ñu, yàlla na loola wala ngaan ba egg si yow. Bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallam. Ñu ngi wax asalaamaaleykum, di nuyu mbooloo bi fi teew yëpp, di leen ziyaara, di leen baal xaq te di leen baal, di leen masawu coono bu baax a baax a baax, ndax coono yi bànneex la. Leen ci masawu bu baax, di kontaan bu baax a baax a baax ci teewaay bi ak taxawaay bi itam. Di ziyaara Oustaz Moussa Niang, ñu ngi koy ziyaara bu baax, moom mi nga xamante ne moom moo joxe pàkk bi, defal ko teraanga ci lislaam ak diine, joxe ko ngir jaamu Yàlla yi. Alhamdulilah, ñu ngi koy ziyaara, di ziyaara waa ONG bi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw ci liggéey bi yëpp, di sant ñëpp nag, di gërëm, di wax jërëjëf, di ñaan Yàlla lu ñu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, lu ñu fi julli Yàlla nangul ñu ko bi jaahi nabi Musa.